Te jërë ngeen jëf ci taamu bi ngeen taamu seen site bi di Wasaare. Amaat nañu mbégte ak kontaante jàkkaarloowaat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee ci seen émission Diine ak Jaar Jaar. Ñu koy amal nag jeudi bu nekk, waaye chaque jour, comme ni ma leen koy waxee, duma ci wet benn yoon, ndax saa bu ma gëstoo sama côté rek gis sama góor, sama xarit, borom sañse yu yaañ ji, sëñ Habib. Sëñ Habib, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, soxna Mbène.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Acca, naa la bàyyi nga nuyoog mbokku internet Wasaare.
Waaw, mais temps yi moom, temps yi dañ la da nga for kalpi tubaab wala boog da nga am da nga jot may gu njëkk?
Aywa, jotuma may bu njëkk, faraguma gaal kalpe tubaab, waaye xam naa. Est-ce que man, sëñ Habib, samay faru rab bi, xam naa daal moom daf maa toppee mbooro de te wàccul jam ñaajo.
Temps yi daal TikTok bi moom.
Ah.
Yëpp yaa ngi koy toj daal.
Dëgg la. Man nag léegi yenn saa yi damay faral di doon xale bruit daal.
Bari bari na de.
Yenn saa yi damay faral di doon xale bruit. Yenn saa yi damay jékki-jékki toogaat sama ruq, xam nga yooyu yëpp ci la bokk.
Kon nag ñu del si waat rek comme na woon fa woon, delloo buum sa boy boy ba, di nuyu mboolem internet yi si àddina bi yëpp. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Comme sëñ Habib ni ma koy faral di waxee chaque jour, comme ni nga ko waxee rek, seen mbégte mooy suñu yitee ba tax li ngeen di bëgg rek la ñuy def. Ñu dellu si waat ci seen plateau, seen émission Diine ak Jaar Jaar. Comme ni ma ko waxee, ñu koy amal nag jeudi bu nekk. Waaye nag sëñ Habib, tey dañu koy dooree ci mbirum li nga xamante ni moo di ëtt politique bi. Muy si diggante ki nga xamante ne ni moo di Ahmed Aïdara bu Géejawaay ak ki nga xamante ni moo di Khalifa ak Alioune Sall. Yaakaar naa ne seen coow li ñëpp gis nañu ko. Coow li bëri na, bëri na lool si diggante ñoom ñaar. Naka nga gisee coow loolu? Ndax instant yi loolu war na ci ñoom ñaar?
Waaw, tout d'abord rek, ñu leen di remercier ñoom ñaar ñëpp. Ka perte ak ka gagnant. Ndax lépp Sénégal la. Mais pour revenir rek si Ahmed Aïdara, dafay delloo démocratie ginnaaw si passation de service bi moom ak Alioune Sall. Gis naa si delloo démocratie ginnaaw. Parce que dañ ko élire démocratiquement. Ñëpp nangu ne gagné na rakku président de la République. Kon bu ñu yeggee si devant le préfet, mu leen di distinguer ñoom ñaar. Kenn ku ne mu ne la perte nga, ki gagné nga. La war mooy wane fa ab ak yar. La war mooy wane fa ne réew mi benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Mais nag kàddu yi ma dégg Ahmed Aïdara yu yëkkati ko fa, bay joxoñ le préfet. Normalement bokkul ci loo xam ne dafay rafetal démocratie Sénégal, surtout maire boo xam ne ni sa bees ka. Waaw.
Mais est-ce que tey tamit, sëñ Habib, du ci côté ki nga xamante ne ni moo di kii Alioune Sall, ndax dafa dama li ma seetlu mooy dafa ñàkk ba pare bëgg a ñànki, ndax li ñuy xëccoo moom maire la doon xëccoo, Ahmed Aïdara gagné na ko ci li nga xamante ni moo di Géejawaay, tey muy xëccoo dem booy xëccoo li nga xamante ni moo di adjoint maire yi. Est-ce que tamit loolu?
Xëccoowul, parce que adjoint de maire dañ koy wate. Ki ko gagné nekk koo xam ne si APR la bokk. War a taftalu si kaw Ahmed Aïdara. Mais loolu ëy le problème.
Est-ce que dama ko gagné tamit yoon?
Non, c'est vrai, non.
Tey bu ñu sukkandikoo ci ay kaddu, bu ñu sukkandikoo ci ay kaddu Ahmed Aïdara, ñoom nee nañu dañu indi ay nit, ay tur yoo xamante ne kenn gisu leen ci
Non, non, fañ jëlee mooy nee nañu dañoo jënd. Alioune Sall moo nekk si ginnaaw doon jëndaate. Mais loolu amul solo. Li am solo mooy élire nañ, dañ ko def, wate lañ ko def. Gagné na. Li Ahmed Aïdara di calculer, calcul de politique la, mooy bañ na ku ko yàqal. Ki ko taftale si kawam dafa bëggoon mu doon koo xam ne ni moom ak farandooram lay doon. Dégg nga wax bi de. Lii mooy indi problème am ak Alioune Sall.
Alioune Sall.
Mais loolu warut a jaaree foofu.
Fan la war a jaaree?
Fi mu war a jaar keñ mooy kan moo gagné. Wate nañ ko. Moom am na xaw ma pas que xaw ma 39 45, def naa ne def naa loolu la daal. Mais jàppatuma chiffre yi, mais loolu la. Mais daal en tout cas ka taftal si Alioune Sall, moom moo gagné ne mu war a topp si kaw Ahmed Aïdara. Kon loolu dañ ko waroon a nangu ensemble. Ñu avancé. Mais nag boo fi nekkee naan ki topp si, ku war a topp si man dafa war a bokk koo xam ne si man la bokk. Parce que ma mën a liggéey. Loolu bu fekkee moo lay teree liggéey, kon doo liggéey.
Mais tey, sëñ Habib, ki nga xamante ni moo di Alioune Sall waroon na def le tout pour tey mu jàppale ki nga xamante ni moo di Ahmed Aïdara, ñu installé ko si jàmm ak salaam, parce que gis naa maire yi yëpp, ñëpp installé nañ leen si jàmm ak salaam, mais tey bruit bi yëpp si diggante ñooñu la am, diggante ki nga xamante ni moo di Alioune Sall ak ki nga xamante ni moo di Ahmed Aïdara.
Moo tax ma ne
la ko installé woon na mu ko waree installé, bàyyi ko mu doxal comme moom doxal na ba àppam jot, mu bañ a ñànki ci kanamu Sénégalais yi.
Erreur bi du bu ma nangu mukk kenn di ko wax ne Alioune Sall la. Erreur bi si Ahmed Aïdara la bàyyee ko. Bàyyee ko
yow kenn. Noonu yow da nga gis ne erreur bi ci Ahmed
Si Ahmed Aïdara la bàyyee ko, parce que moo nanguwul ki koy toftal ci kawam, toftali ci kawam.
Mais bu ñu ko jaaree ci woon, day nangu Ahmed Aïdara.
Non, jaar na si yoon. Non, jaar na si yoon. Déglul ma wax la rek. Li ma lay wax nii, man kaddu ko nit ñi laa indaale. Ak la nga xam ne mooy Géejawaay, ñoom ñëpp commencé nañ découragé si li nga xam ne mooy Ahmed Aïdara.
Xanaa
si ni façon bi mu doxalee si devant le préfet. Comprendre wala déet? Parce que dem bay koy joxoñ di ko bëgg a dóor, parce que mooy le cinq mu dóor préfet. Yéen ñëpp image yaa ngi noonu, bu ngeen xoolee, bu ngeen ko xoolee, ngeen ko gis. Loolu laa ne Ahmed Aïdara def na grande faute, te loolu waru koo def. Loolu rek la.
D'accord, sëñ Habib, tey gis nga ne yow Ahmed Aïdara nga teg faute bi. Tey na wax nga tamit que si waa Géejawaay ñu si bëri doyal nañu ci Ahmed Aïdara, mais ñëpp seetaan nañu vidéo yi, gis nañu waa Géejawaay xëy na moitié bi yëpp génn nañ taxaw buntu kër Ahmed Aïdara di wax ki nga xamante ne ni moo di Alioune Sall pour mu dem yoonam, bàyyi ki nga xamante ni moo di Ahmed Aïdara mu liggéey. Tey préfet boobu ngay wax que ne Ahmed Aïdara daf koy joxoñ ba di ko waaj a dóor, est-ce que tey teg na ay mbiram ci yoon tamit? Xëy na bu tegoon ay mbiram ci yoon, Ahmed Aïdara du yegg ak fu moom yegg.
Non, teg na ko si yoon, ndax préfet moom amul ku muy faral wala ku mu ku muy saboté.
Non, Sénégal léegi.
Non, déedéet, non, parce que li ko war mooy li ko war mooy maire bi war nañ ko installé, mu ñëw assister, fekkee li nga xam ne mooy installation bi, donc takkal li nga xam ne mooy drapeau Sénégal sa ndigg li.
Da ngay gis ñoo xamante ne
Loolu mooy devant le maire, le préfet.
Le préfet.
Loolu def na ko si kanam ñëpp, addina bi yëpp di ko gis. Gisuma fu préfet taxawee ba yëkkati lu ay ñaari loxoom, parce que la ma gis mooy dafa def nii mujj. Kon kay kii wax dëgg Yàlla bu woote na ak jàmm.
Waaw, jàmm la woote.
Kon kay
Mais tey bu wootee jàmm bi nga xamante ne ni Ahmed Aïdara jug na jël parole, maa ngi jégalu ci jël parole pour ñu tas li nga xamante ne ni moo di jotaay bi, ndax xam naa ne parole am si moom la war a mujjee. Mais préfet tasul, dafa jëlaat kàddu googu, xool keneen koo xamante ne daf koy jox pour mu wax. Est-ce que loolu tamit du yëg a gën a yëg fitna? Ndax tey bu Ahmed Aïdara joxee kàddu ne nañu tas jotaay bi, daf moom préfet dafa waroon ànd ci kàddu googu ñu tas jotaay bi.
Déedéet, Ahmed Aïdara dafa indi violence.
Ci nga jàpp ne Ahmed Aïdara moo indi
Dafa indi violence, dafa indi violence. Li may wax nii kenn mënu ko weddi. Moo indi violence, moo indi tribune, dégg nga de? Te loolu waru ko woon. Li ko waroon mooy ne toog ne muut ba ñu takkal ko, wan ko ne ko félicité lañ la, wan ko ne ko kii moo topp sa ginnaaw, boo leen yéen ñëpp ngeen bokk ngeen liggéey Géejawaay. Lii mooy li am. Ku la wax leneen lu mooy loolu, dalay wax loo xam ne wóorul ko. Ahmed Aïdara dafa war a nangu démocratie bi dox ci Sénégal. Mais moom mooy kan?
Mais sëñ Habib, est-ce que tey nekkul ki nga xamante moo di Alioune Sall moom moo nanguwul defetam ba léegi ci kanamu ki nga xam ne moo di Ahmed Aïdara?
Su ko nanguwutoon konoon du dem assister li nga xam ne mooy passation de service ba, parce que képp ku assister passation de service, nangu nga ne defet nga, nangu nga ne gagné nañ la.
Mais ñëpp dem nañ assister, mais coow amul, bruit amul, xeex amul, xuloo amul, ba dem nañu ba jenn kàddu yu ñaaw sax di jug ci seen diggante ñoom ñaar. Lan moo waral loolu tamit tey? Est-ce que bu demoon tey teg lépp ci heure ak axe, yaakaar naa ne lépp du egsi foofu mu egsi tey ji.
Waaw, loolu nag moo tax na mu yegg si fi yéen. Parce que ñi ñu installé yëpp Sénégal, jàmm ak ñe ñooy moo fa nekk. Moo fa dox du début au fin. Benn bi mairie bi dong laa gis mu am problème si passation bi. Lu ko fa indi? Gañe nga, nangu nañ ne gañe nga. Mais ñëwal kay ne wax dëgg Yàlla ki topp si kaw mu topp sa kaw. Mais boo deful lu mooy loolu rek, donc Sénégal da lay jéppi. Moo tax Sénégal yi jéppi nañ ko. Waaw.
D'accord, yaakaar naa ne nii lañ leen koy waxee, kàddu yi am na solo, waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci li nga xam ne moo di ëttu politique bi, yaakaar naa ne ki nga xam ne moo di Ahmed Aïdara ak ki nga xamante ni moo di Alioune Sall, ñoom ñëpp benn lañ, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Mënumaa ne rakkam la, mënumaa ne magam la, parce que xaw ma ñoom ñaar kan moo mag, mais comme ki nga xam ne moo di Alioune Sall toog na ci mairie Guédiawaye bi boo appam jot, na bàyyi ki nga xam ne moo di Ahmed Aïdara mu toog liggéey moom tamit, ñu xool ba xam ndax moom ko ban côté la mënee.
Waaw, moom itam daal na nangu daal li nga xam ne moom la loi teg rek, na ko nangu.
Bu ko nangoo rek jàmm na ñooy, mais bu ko nangu day sonal boppam. Te li may ragal nag mooy délégation spéciale yoot ko, fekk ko fa nag jëgati ko si mairie ba, loolu lay ragal.
Non, fu mu nekk nii moom loolu suñu Habib, délégation spéciale.
Non, ankay, parce que su fekkente ne mairie bi ñu la ko jox, nanguwuloo kii topp sa kaw.
Déedéet.
Ah, bu yàggee nit ñi dañuy foqati mairie bi jox ko délégation spéciale.
Tey bu ñu demee indi délégation spéciale dina nuyoo leneen. Coow li mooy dañu war a bàyyi ki nga xamante ni moo di Ahmed Aïdara mu liggéey, ñu teg vote bi nga xamante ne ni moom la.
Kenn terewu ko mu liggéey.
Xaaral rek, Habib, déedéet, xaaral Nañ ko teg ci yoon.
rek ko mu liggéey.
Tey bu ñu ko tegee ci yoon, bu ñu gisee ki nga xam ne moo war a topp ci kawam, dinañu xool ki nga xam ne moom la fa lañ fa teg, ñu teg ko mu topp ci ginnaawam.
Bu ko nangoo rek jàmm.
Waaw, bu ñu ko
Mais bu ko nanguwul day sonal boppam te dina topp ci
D'accord, bu ñu ko tegee ci yoon moom dina nangu. Moom dina nangu, parce que tey kuy xëccoo mairie Guédiawaye ay at at at, tey ba Yàlla jox la ko, nga fas yéene war a toog liggéey, yaakaar naa ne kooku du moom mooy indi bruit wala mooy indi xeex ci li nga xam ne moo di mooy mairie bi tamit. Waxtaan tamit il faut ñuy xool kàddu yi méngoo, sëñ
Ah, dëgg la, waaw, dinañ ko xool de, waaye wax dëgg Yàlla day du ma nangu loo xam ne ni wax dëgg Yàlla moom àndut ak benn démocratie wala loo xam ne day violer démocratie, loolu du ma ko nangu.